Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonentam bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp, di baalu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal suñu diggante ak moom te dox ci suñuy diggante ak suñuy moroomi jaam. Tomb bi ñuy fàttalante tey, ay laaj da koo jiitu. Laaj yi ko jiitu mooy lu waral màmm gi nga xam ne nit ñi koy màmm. Màmm nag boo ko déggee mooy luy daw te tegu ko ci kaw ndigal, kenn daw loolu ko, day daw rek. Lu màmm nag buy daw fa muy mujj, bu dee fas la mën naa bañ a neex boroom, su leneen lu dul fas la it mën naa bañ a neex boroom, ndax àkk ga muy àkk nam doon dawe rek lay àkk, faw mu dal ci dara taxaw, wala dara dal ci kawam mu taxaw. Yàlla nu Yàlla musal ci màmm. Léeg-léeg nag jullit yi fàttalenteeg ñoom ci yu bari yoo xam ne ak màmm daf cay feeñ. Kii mag ñi daan kañoo bu njëkk, baykat yu jëkk yi ñoo ko daan def di ko wax bu ñuy dëpp néegu wala ñuy làndangu. Làndangu dañuy wax bay tudd kuñ daan wax Demba Waar Njaay, naan da doon bay ba daanu ci géej gi. Loolu ëpp na. Kuy bay ba agsi ca fam yem ak jiw ci toolam daa war a taxaw, bu subaa tàmbalewaat, mu tàmbalewaat feneen fam sañ a tàmbalee. Loolu dal na jullit yu bari ci suñu digganteeg suñu borom, ndax fu bari fi suñu borom joxañ, te loolu ab jullit mi ngi koy xame ci fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxañ. Léeg-léeg dañu ko fa naan ñukk màmm jaar ci yoon woo xam ne xamuñ fu mu jóge, xamuñu fu mu jëm. Li ñu bëgg a waxtaane mooy bu ay bés bi mujj ci weeru décembre ci adduna bi fi bari ba ci réew mi ñu dëkk, kenn du umpale ne décembre mi ngi bëgg a jeex. Ñu bari danañ ko waajal ci lu ñuy lekk ak lu ñuy naan ak lu ñuy sol, te ñoom ñoo ñu koy waajal. Bu dee lu ñuy sol ay jullit lañ ko war, ñoom ci seeni bopp ñu tudd ay jullit, te boo ko nee doo jullit mu metti ko lool, bu mënee jëflante yow jëflante yow, di waajal loo xam ne buñ dee fukki nit yu koy waajal la, soo laajee juróom-ñeent ak genn wàll lu waral fanweeri fan ak benn ci décembre, mënu la caa wax dara lu may toppandoo rek. Moo ne li des ci atum jullit yi day mu jeex, te atum jullit suñu boroom mi ngi wax ci alquranul karim ne am at li ko tudd mooy fukki weer ak yaar yu àndandoo genn buum, nga tàmbalee benn ba ci fukkeel baag yaar fa muy yem, yeneen fukki weer ak yaar war faa tàmbalee waat. Weer wi ñu nekk nag ci atum jullit yi mooy weer wi ci mujj, fan yi ñu nekk 2 ba 3 fan dong nga ci des, waaye daa mel ni jullit yi yëgaluñ ko seen yaram. Te moo ne du atum muy bëgg a jeex kese kese rek ni ko ñeneen ñi fàttali ko, waaye soo gisee mu tudd atum jullit dafa am lu baree bari lu ci ab jullit war a jàngate, ba su ko dee naf-nafee saa su nekk di ko nafaraka nafaraat, du am jotug di fàttaliku 24 wala 31 ci décembre, ba tax alalam di ca des. Am na si ñoo xam ne sax bu jeexee dañuy togg ak bàkkaar yu metti, ndax danañ wuti xaalis bokke ko ci ab teg boo xam ne dañ koy dundale guddi fanweeri fan ak benn ci décembre. Lu ci nekk lu cher a cher lañ koy jënde, danañ ci def alal ju bari, def ca waxtu yu bari, te ñàkk njariñ lool. Te lu amatul njariñ ab jullit waru caa tënku. Bari na ñoo xam ne bu fanweeri fan ak benn jàllee ba ca benneelu fan ba ca weer janvier wa ca topp, bu tàkkusaan jotee, boo leen xoolee dana gis ñoom mandargay kuy soog a yeewu, fanaanee kër kër yi ba fajar mu dem tëri. Soo ko laajee ñaata nga ñàkk, mën na la ko wax, waaye ñaata nga am mun la caa wax dara. Daa fanaanee taxawal ba bët set. Loolu nag su atum jullit di bëgg a jeex, meneen at di tàmbali, li ab jullit war a jàngat ci lu tax ñu naan atum jullit jaadu na. Te su ko laajee mënees na ko wax lu wér lu mu teg ci loxoom ba tax jullit yi am seeni at. Ba ci jiitu li ci ab jullit war a jàngate mooy mu wóor ko ne am at moom manqué na ci ak dundam, te am at yàgg na yàggut. Lii tax yàgg na mooy kuñ ne woon des na la topp, des na ko topp ak yar 12 weer yoo xam ne yar ba du tegg ko. Bu dee ko xàmmee dana nañ ko wàññi, ndax loolu xam na ne du ko jikk, ndax day yàgg ci moom lool. Waaye kañ lay gàtt ci moom? Buñ ko nee at la dese ci kaw suuf nga faatu, da koy xeeb lool. Buñ ko wax 10 at sax mu xeeb. Moo tax at moom mu su jàllee ab jullit war na ne tekk ne at mi waa lu ma ci def ca yama Yàlla digaloon. Moom Yàlla man Yàlla xam na, waaye moom it mën naa xam. Daa war a jooy. Da ngay dégg ñuy way naan bis bu dellu si moo neex, bis bu dellu si neexut de, ndax la wéy wéy na, te la ca baax mën nga caa xam dara. Te am na ñoo xam ne bis bu ñu wootee naan kaay leen bis bu dellu si moo neex, wóor na leen ne dund nañ ci ay weeri weer yoo xam ne bëgguñu woon faatu fekk leen ca, wala bëgguñu woon ku leen ko fekk, ku ko fekke ba di ko nettali. Moo tax ab at bu tollee fii mu toll, weeru tabaski yu bëgg a jeex, ab jullit war naa xool daaw ba ren lan la fi def ak lu mu fi defut, mu rëcc lool lu teewoon mu def ak rëcc lool lu taxoon mu def. Yàlla nañu ko dégg lool. Bu dee jëmmi lu tax ñu jàpp gàddaay gi di ci natt suñuy atit, léeg-léeg nit dana gudd meebét wala xol bu wow dal ko, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Xol boobu nag ku ne mën naa jàngat ba xam nañ ci moomam déet. Xol boobu mooy xol boo xam ne waaraate mënatu ca dugg. Saa bu tàmbalee metti ci bakkan rek génn na ci, day taxaw xaar la ba nga duggaat ci fu neex bakkan. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye boroom xol boo xam ne mi ngi dund, dañ ko niroole ak garab. Garab ak dundam mooy mi ngi tooy. Féeg mi ngi tooy, ndox di ko amal njariñ. Waaye su demee ba wow koŋ moom day xatal kër gi. Bu dee tool day xatal tool bi ba tracé yi du jub na mu war a buddi sànni rek, taal ko mu tàkk. Moo tax benn waykat tënk na ko ci ñaari yaari bayit yooyu. Nee na saa bu bis bañ gane woon àdduna dellusee, wala at mañ tàmbale woon nangam dellusi ba muy bëgg a jeex, dañuy woo di def ay xew-xew yoo xam ne kenn ku ci nekk booy ñëw da ngay wane mandarga mbégte. Waaye nee na xamuñu ne bis bu set dañuy gën a jege digg ñuy faatoo. Dal ne perte bi nit ñi xam ci commerce wala ci élection, nit man ab jullit mën na koo xam ci ay jëfam. Mooy saa bu at jàllee mu xool ni ma ko junjee léegi, ana fu mu tegoon tànkam te Yàlla santaane woon ko, ak ana fu mu ko tegoon te Yàlla tere woon ko. Bu ko defee, bu ko Yàlla la waatee bis ba dellusiwaat na ren wala at maa ngi nii di jeexaat, Yàlla nañ ko fekkewaat te weesu ko lu yàgg. Mu fas yéene fu mu tegati tànkam day leer naññ ci ab gisam, leer naññ ci ab xolam, am xelam dal ca. Ndax kat bis bu set dañuy gën di jege rendez-vous bi ñu am ak suñu borom. Yàlla nee na ci alquranul karim, koo ci ne lii boo ko naanee da nga gudd fan, lu muy jar jaral na ko ko. Boo ko nee boo ko lekkee da nga gudd fan, lu muy jar jaral na ko ko. Soo ko nee boo ko sangoo gudd fan wala nga takk ko.
Ñoom jaral diggante réew ak réew di ko wuti, waaye nee na dañoo juum. Gudd fan boo ko déggee mooy di jéem a daw dee rek, waaye nee na dee moom ngeen di daw, fu ngeen dox jëm moom départ na fa mu jógee di tase si ak yéen. Bu leen jëkkee fi barab ba da leen di nekk, su ngeen ko fi jëkkee mu leen Yàlla na sore. Te nag dee moomu su jege see, te at mu jot day gën di jege si, gental gi ñuy gental suñ kër yi ñu dëkke saa su nekk ak gentam day gën di jege si moom itam, ndax dañ cay mës a génn mu dem ci yeneen i génn ci yooyu loxo demaat ci yeneen loxo rek. Moom la mel na mag waxoon ne lu la Yàlla jox ci sa ci xaritam la ko nangoo, moom Yàlla jox la ko, waaye saa boo ci tegee sa loxo mi ngi xool loxo yum ko teg, ndax da koy mës a jëlee ci sa loxo rek lu mu yàgg-yàgg. Tax atum jullit yi bu ñëwee bokkut ak du xew-xew kese kese rek boo xam ne moo fanweeri fan ak benn ci décembre ñoo tolloo, waaye xew-xew la boo xam ne bi mu xewee ba jullit yi tàmbali cee jàpp seeni xew di ci natt seeni at, naan yaari at ca gàddaay ga ak yetti at ca gàddaay ga, wala 11 at ci gàddaay ga. Gàddaay googu doon tun xew-xew bu fi jaar rek, waaye xew-xew la boo xam ne bi mu amee dafa soppi doxinu jamono, ndax daa fekk ña nga xam ne dañ leen a feggaloon fee ndax seenu ñàkk, dañ leen a feggaloon fee ndax jàppe leen ñu amutum xel, dañ leen a feggaloon fee jàppe leen ñoo xam ne dañoo xawuta way, ñooña xëy xëy tegu ci seen kaw di leen defloo di leen bàyyi la. Loolu gannaaw gàddaay gi la xew. Loolu nag lam ëmb doy na sëkk waxtaane at mu jot ay weeri weer, ndax jullit yi tàyyi cee mamante xam ne fañ jëm jërul yàkkamti, gaaw ak yeex a ci yam, moo taal ay doj di ko togg ñoo yam, ki jëkk a taal ak ki mujj a taal rek ñoo ci yam, kenn du ci mas a ñor la, doj du mas a ñor. Waaye ci gàddaay gi danañ ci fekk njàmbar gu mat sëkk goo xam ne ab jullit saa su nekk daf koo war di jàngat. Jàmbaar nag sëñ bu mag bind na ci ay ab téeréem ne jàmbaar xam ne su àndeek ñam àndaloon di xaraj yi da leen di delloosiwaat ñoom ñëpp ñu mucc te fekk gañe nañ. Waaye jàmbaar dëgg mooy ko teg tànkam ci siraatal mustaqim. Te it lu ko Yàlla joxoon lu nekk mu nangu koo ñàkk ngir Yàlla, mooy tadxiya. Waaye jàngatu muñ, wakkiirlu ci Yàlla, ak wuti doole joo songaate say noon, ak fas yéene bokk ak li nga bokk ak nit ñi lépp nga séddoo ko ak ñoom te Yàlla tax. Ak it fab Yàlla def ko wéeruwaay, lu ab noon bari bari doole jàkkaarloog moom nga gëm ne Yàlla moo ko fi jëkk. Noon bi dañuy jurante ba agsi ci moom jur ko, lu mu fi yàgg-yàgg day mas a dem. Yow mi wéeru ci Yàlla nag li nga fiy samp te ci ndigalu suñu borom du mas a jeex, saa bu jógee say loxo di dem ci yeneen loxo. Loolu feeñ na ci gàddaay gi lool. Ay nit ñàkk nañ seen alal biñ jotee ndigalu suñu borom, mu jaral leen ñu dem bàyyi ko fa. Ay nit ngoro nañ ba war a jël, ñu ne leen de kii moom du mën a dem, ñu ne jël leen seen doom ak alal jama ca defal. Ñenn ñi ñàkk nañ seeni doom, ñenn ñi tàggoog seeni rakk ak seeni mag, ñenn ñi tàggoog seeni baay. Waaye ba suñu boroom dogalee ñuy dox ba Yàlla ne wàññi ko waat leen dellu fa ngeen jóge woon, foofa nooy na. Bañ ñëwaatee ñëpp raam nañ ci kanamam sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lu ngeen xam tey? Ñu ne ko yow ko yoway waaja, noo def baax na. Mu ne dem leen, baal naa leen. Waaye it ci gàddaay gi ci la jullit yi amee indépendance. Jullit yi am indépendance mooy lan? Mooy dañ daan natt jamono naan at ma fi ñay yi ñëwee, at ma ñay yi ñëwee Màkka di ko tos. Siiw na sax ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci at moom la gane àdduna. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Waaye indépendance bi mu indi mooy Nit ki su amee téere bu muy dellu mu jóge ci Yàlla, kenn mënatu ko jaay ab téere, kenn mënatu ko xëllantu ab téere. Waaye su amee xibla bu muy jëmit, kenn mënatu ko xëllantoo te ci xibla ak toppal nii ma jàll. Waaye su amee ab datu boppam, nit day wane ne moom léegi mi ngi beru par benn, di beru par benn, te amul lenn lu muy def ci kaw ay calcul, lépp ndigalu suñu borom la ciy am. Ndax lu tax jëluñu bis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna def ko ab dat? Lañ ca bëgg a jàngale mooy doomi diw ak diw amul maanaa, loolu rekk la. Waaye lu tax jëluñu bis ba ko Yàlla yónnee, bis ba mu tàmbalee, loolu it dañuy xam ne la ko Yàlla yónnee woon, ñoom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Lu ne nag day am fu mu jaare. Moo tax bokk yi, ñooñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndaloon, Yàlla rek moo mën a tànnal ku nekk ñami àndal. Waaye lam leen jaraloon, jëralu ko ñu bari ñuy ànd ak kuñ mën a wax ne moom lañ àndal, doonte léeg-léeg nit taxaw ne jaral nañu, waaye ñooñu la leen ànd ak Yonent bi jaraloon, jëralu ko kenn nati. Ndax fañ ko teg mooy intérêt yooyu mu tudd bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootee, dañoo bàyyi loo xam ne seen intérêt da caa nekkoon ngir wuy si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xamaguñu lu ñuy am, bàyyi lépp. Waaye Yonent bi jëflante ak ñoom loo xam ne ci nite ci lañu tàmbalee gise ne kii kat yeex na maa ànd ak moom, la ñuy rëccu rek. Waaye lu tax ma ànd ak moom, kenn du ko laajte te xam ko niñ ko xamee ñoom. Ndax bañ gàddaayee fekk ko Madina, am ñu ànd ak moom, am na ñoo xam ne indaale wuñ fa dara lu dul mbubb mi sol, te moo ne dañ leen doon yee ak a tëral, bari barke lool. Waaye nam doxale mooy daf ne dafa jël ña ko dalal, jël ci ñi mu àndal, jël ci ña ko dalal, ku nekk mu boole la ak aw nit ne la kii mooy sa mbokk, boole naa la ak moom, nga def ko mbokk bis ni ki tey. Ñooña am na ci ñooñ, am na ci kok dem na ci këram ànd ak ka ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole, ne ko ñii samay soxna lañ, wax ma ndànk ki nga ci bëgg, ma fase ko, su iddam jeexee ma may la ko. Kuy dem nag ba mën a bokk sa waa kër, ñooñu desalente wuñ dara. Loola ci xol bu defaru gu mel noona ba mën a bokk lu nekk, ba ci soxna soo xam ne yaa ko ñaanee ci farata, def ci sa alal, ñooñu desalente wuñ dara. Moom la Alquran di wax ne wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Kon atum jullit yi bëgg a jeex, bu dee Sénégal dañuy toppandoo ba mam. Am na ñoo xam ne jàmbaar lañ nag, ndax ñi ngi waajal bisu Tamxarit gi. Waaye ana luñ koy waajale? Togg ca reer yu baax rek, reere ko kepp. Mag ngi daan wax seeni njaboot naan leen ku suurul ren dootoo suur, boo suuree déwén la. Wax nañ dëgg, lu dul Tamxarit gi it, ku suur tey ji déwén ngay suur bu la fekkee, ndax bis bi dem na te du ñëwaat. Waaye bokk yi itam, weer wi nga xam ne moom la ñuy dugg si, muy weer wi jëkk ci atum jullit yi, weeru Tamxarit, Muharram, bokk na ci weeri Yàlla yu mag yi nga xam ne di lim 12 weer ci Alxuraan, nee na am na ca yéenti weer yoo xam ne moom Yàlla ci boppam moo ko teg lu ne nañ ko ko fonkle. Minha arbaatun xurum. Weer la woo xam ne li ci Yàlla wallu waayam day mel ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci mujj. Moo xam ne tax mu dàkk ko daal, ndax moom lépp. Waaye weer la woo xam ne wii buñ ci junjee gàddaay gi rek doy na sëkk ab jullit ci ne mbir lu mu tuuti tuuti buy taxaw te fekk mi ngi tegu ci ndigalul suñu borom. Ku nar a am ndimbal da nga cay bokk rek te Yàlla tax. Su ko defee bërigo buy barastiku la rek ci mbartal, teg loxo mu dem, tegul loxo mu dem. Loolu feeñ na ci woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amutoon alal, amutoon mbooloo, amutoon kàddu it, Ndax li ñu de kilifteef ci jamono yooye ma ngi ko bari la woon lool ci dëkk bi, muy ay baay ak i najaay ak i maam. Waaye teewul ba mu amee ndigal ba ne yaa xawum ba ñëpp ñëw, mu wax leen lam leen di wax, ña Yàlla naroon a dimbale ñu jëkk dem ba fi mu toll nii, ku tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd leen. Yàlla la wan seen jéego ya. Waaye yëpp weer la wow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weer yi nga xam ne Yàllaa leen moom mooy yëpp, waaye biñ ci santaane ñu woor ko ba mu jeex mooy dige ca lam ca dige. Yàlla na Yàlla dimbale ba ñu taseeg dig boobee, te Yàlla noppi na ca ba noppi, waaye Yàlla bu suñuy pas-pas yàqu. Nee na woor weer wi gën ci ku weer wi gënal ci ku ca woor gannaaw weeru koor bi jàllee Ramadan mooy woor fan ci weeru Tamxarit bi. Ginnaaw dugg guñ ci rek weesoogut, ku ne mën na koo fasoo. Rawatina nag lii boroom xam-xam yi tënk ne mooy juróom-ñeenteelu fan ba, mooy bis bi nga xam ne bu ñu yendoo ba ngoon ca la reeree di xewe. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee woor bis boobu ndax dañoo Madina Munawwara fekk yahud ya di ko woor ak nasara yi dëkk ak ñoom ci biladu Saam. Mu ne li leen ci jublu, ñu ne ko Yàlla daf see mayoon ndam suñuy yonent, ñii tolloon nañ ci ay xat-xat, xat-xatu dund mu xettali leen, ñii seeni noon ñaq-ñaqalool nañ leen, Yàlla wallu leen. Mu ne yéen xanaa xamu leen ne maa leen gën a yey ci yonent yooyu ngeen di wax. Yonent yahud yi mooy Seydina Muusa alayhi salaam, yonent nasara yi mooy Seydina Isa alayhi salaam. Daal di koy tàmbali. Waaye nag ba ko gaa yi laajee dana leen ah, su ma ko fekkee waate ak jàmm de danaa woor fukkeel ba it. Daal di digle ne ku ko man, ku ko man, ku ko man jooju sax fii ci Tuba baaxoo nañ fan yu mel noonu yépp, saa bu ñëwee ñu ne ci jumaa ji ku ko man. Siiw na loolu ñu ne Sëñ Basiiru Mbakke mas na ñëw ci kër Sëñ Faliilu Mbakke benn ci bis yooyu, yéene nañ ko biig ba moom mu fasoo koor gi ba xëyee kooram ñëw, sëriñ bi ne xeli ko ataaya. Mu ne ko déet, du yaa waxoon ne nañu ko woor biig? Mu ne dama caa tegoon ne ku ko man. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ko man bisu fukkeel ba, moom ci boppam nee na jortu naa ne, te njortul Yonent bi lu wér la, njortul manjóog lay doon, ne ku ko woor Yàlla mën na koo kafaaral. Kafaara mooy far, effacé lam defoon ci rëcc rëcc daaw ba ren ji. Yàlla nañu ko Yàlla fekkeloo. Kon boog woor benn bis suñu boroom far ca bakkaaru atum lëm, bis bariwul dara, waaye ku ne gis na lu tuuti lu ëpp lu bari lool. Ku ne xam na ni benn kilo or boo ko jënd, boo ko jaayee jënd ko ceeb, faaw nga ne kay rek jàppale ma, te ci sa loxo nga koy ngàbb booy dem di ko jaay. Kon weeru jullit yi mi ngi, atum jullit yaa ngi dee, daanaka jullit yi kenn bàyyiwu ko xel. Yàlla nañu Yàlla musal ci càggante. Buñ bàyyiwul xel ne at maa ngi jeex nag, kon ku ne xam na ne la ci biir weer wi di ñëw di weeru Muharram, kenn xalaatu waajagu ko jàngalente, ndax ñaari fan dong nga ciy bëgg a des bare ba bare. Waaye nag kum dugg sam nopp nanga ko fannoo yittewoo lool atum jullit yi, lu tax ñu di ko wax ak lan moo ca xewoon ak yow lan nga ca war a def. Si Mourou Moustapha Mbacké mii ñuy séentu ay bisam ci kanam ak si Abdul Xaadir, si Mourou Moustapha nee na woon benn waaye day ñëw ne ko yan bi diis na lool, ndax nii nga toll ak ki nga fi wuutu ni mu toll woon. Si Mourou Moustapha ne ko yan bi loo ma ci bëgg a jàppale? Mu naan xanaa ñaan ak loo santaane ma nekk ca. Mu ne ko déedéet, yan bi da li nga ma ci jàppale mooy da ngay fexe ba yow fexe ba koo am ci moom baat mu jub, su boobaa yennil nga ma lenn ci yan. Moo tax li xewoon ci weer wi.
Muy gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ñu jox si Modou Moustapha cër, di jox Sëriñ Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo ko jox cër, ak Sëriñ Abdul Xaadir ñoom ak màggalu yi ci am yépp. Sëriñ Cheikh Awa Balla ci la bokk ak màggalam ak Sëriñ Modou Bousso Dieng. Waaye rek waxtaan yi di waxtaan ci jëmmi ki ñu koy defal baax na lool, mën naa gën lépp, mën na si na jariñu bu baax. Waaye nag lem ak suukar wax nañ ne dañoo kalaamante woon. Bañ demee ci àttekat bi, ku kalaame mooy jëkk a wax lim kalaamee. Al bayinatu ala al mudda'i, yaminu ala man ankar. Ba suukar waxee ba àggal, ñu jox lem kàddu ne ko bismillah layal. Mu ne dama bëgg su fekkee daa neex moom suukar, bu fekkee daa neex bay dàqanteeg man, na wax fii ci penc mi lan lay saf moom. Moo tax weer woo xam ne yonent bi daf caa am ab jeexit, kuñ ca mën a waxtaane ak luñ ca mën a waxtaane it, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da caa war na gàññ gàññaaral. Ndax kuñ mën a jox cër boo dee jullit nga, ci darajaam, ci barkeem, ci ngay taataan. Sëñ bu mag bi it wane na ca ab firnde ci yano ba mu yano la woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax bi mu fi bàyyi ko ñu indi ko fii Touba ci weeru Muharram, ba ñu koy defal la ñuy defal ab jullit, Sëñ Modou Lamine Diop Dagana moo ko bind ba àgg ci li ñuy wax tasniim, mooy def ab jal. Julli suba daa jot, benn naaru gànnaar bu àndoon ak ñoom jug taxaw nodd, ñu ne fa ñukk lañ doon def, dem julli ji ba wàññiku ba àggal, ku nekk def lam doon def bu jullee ba noppi, ba noppi ci sagoom. Ñii ne Maam Cerno la, ñii ne Sëñ Mbàkke Buso moo ne nii ñu ko defee la ñu ko waxe woon. Nee nañu woon de lu ngeen mën a nekk, bu waxtu julli jotee bàyyi leen ko te dem ca. Kon moom defar na aw nit ba bis bu mu fi bàyyeekoo sago tàggalewu leen, ñàkk sago tàggalewu leen, am leen noonu sant ak la xat-xat bay xat-xat ak kañ ñàkk na mu toll si ñoom. Teewut ba ndigal duggee seen nopp ya, fu ñu dem ñu ngi ko fa yóbbaale. Noonu la ñuy jàppalee sëriñ bi, noonu la ñuy jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp, te defal ñu ko muy at moo xam ne atum jàmm la ak atum barke, te sotti jàmm ci mbooleem fu ab jullit nekk ak réewi jullit yépp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.